Sur RFM.
Aduna betama dunia sabato masina.
Exactement 9 heures passées de 37 minutes. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ak ñun ci subaak léegi ci programme yu rajo Futurs Médias. Dellu soit ci seen journal des faits divers di xalaas ci àllarba bu tey bi. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, Mouhamad.
Jërëjëf Kals, maa ngi lay delloo nuyoo gi bu baax, maa ngi lay delloo ziar gi, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen sant ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas.
Jërëjëf, am mbégte ànd ak yéen ci xalaas bi. Naka noonu Mbaye Bercy, salaamaaleykum. Paas.
Ziar ak màggal, Kals sama waaj, maa lay ziar di ziar Ndiaye Di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp.
Maa ngi la koy delloo. Am mbégte bu yaatu àndaat ak yéen. Mouhamed, naka réew mi?
Réew maa ngi nii rek, Kals.
Yow dama lay bëgg di laaj naka réew mi.
Ah, fi mu ne moom réew mi nag, boo bëggee dégg dëgg, leen rek la nit ñi wax bu weesoo ñaan jàmm, ñaan sutura, ñaan wér, mooy xar mu ñu tabaskee.
Waaw, xar de fi mu ne nii moom mooy actualité bi gën a fës.
Te moom gàtt bu ñu tabaskee, moom la ñuy war. Xam nga Kals, na ma Yàlla baal. Xëy na sax suñu genre yi Yàlla suturaal nañu ba ñu mën a am ab gàtt buñ tabaskee. Mais da ngay gis ñoo xamante ne ji ay doomi aadama ni ñun lañu.
Wallaay.
Li ñu war moo leen war.
Wallaay.
Te Yàlla joxu leen ko.
Dëgg la de.
Ñu ñëw di ko yaakaar ci yow. Waxuñu pour nga jël sa xaalis jox la de. Mais dañuy bëgg ñi nga xamante ne ji mën nañ leen a dimbali. Bu ñu yëgloo, bu ndimbal feeñee, ñu Ñu boole leen ci.
boole leen ci. Wallaay dëgg la.
Doo leen ko mën a dig parce que kenn diggu la dara.
Dëgg la.
Te gis nga yaakaar dafa for, Kals. Ñett ñi bu leen dig mukk. Bul dig xale.
Kan ak kan?
Bul dig xale. Bul dig ku feebar. Bul dig ku nekk ci soxla.
Est-ce que
Xale loo ko dig, Tànk moom kay bul sonn, boo bu demee ba màgg te defaloo ko ko, fenkat la lay jàpp.
xel mel na ca. Wallaay dëgg la.
Ku feebar loo ko dig te defoo ko, bu dee gàcce topp Ku nekk ci soxla day jël yaakaar jépp wékk la.
ñu ne yow, wallaay. Wallaay, kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Ah, en tout cas ñi ko mën de.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Nañu dimbali ñi ko mënul.
Wallaay waaw, ndimbal nag ci jamono yi lañ ko soxla nag.
Sénégal nag réewum dimbalante la moom.
Dëgg la.
Loolu moom am na fi doole.
Dëgg la.
Ren moom bu la Yàlla mayee nga génn ci yeneen réew yi, da nga xam ne suñu réew mi dimbalante.
Wallaay wallaay, te tabaski bu nekk nag nga foog ni day gën a metti, suñu borom dimbali la nga am gàtt boo tëddal. Donc ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp tabaski ci jàmm bu soobee.
wax day Gàtt boo tëral la ñuy wax, Kals, boo déggu ci wolof da ngay bàyyi.
Tëral ak tëddal kon am na wute.
Dañ bul ñaan Yàlla tëdd ko gàtt mukk.
Ndiaye, comme
Xam nga moom ay wolofam.
Non, da ngay tëral gàtt bi.
Comme ni nga ko doon ni nga ko
Kon nañ ko tëral.
Voilà.
Ni nga ko doon kiiwee, Ndiaye. Comme ni nga ko doon defee ñu aussi chaque événement.
Waaw.
Dañ koy tollantiwaat rek. Mais nag ba léegi nag dara nekkagu fi nag, damay leeral. Am na daal ku ma ci woo démb. Yaakaar naa tailleur la. Moom dig na ma ay yére moom it. Mais comme ñëwagul, mënuguma confirmer, mais dinaa ko wax.
Ci social bi ah.
Waaw, parce que comme fii chaque fois muy Ndiaye wala muy Aba wala muy yow Kalzu ak ñun ñëpp, dañuy lancer appel ñi nga xamante ñoom ñoo ko mën. Surtout ci ay wàllum yéreek, parce que bii passé am na fi benn daara bu nekk côté Ngaye. Yi ñu fi joxoon daanaka moom lañ leen jox. Donc bu fekkente ne aussi tamit pare nañ pour dimbali ñenn ñi, bu ñu contacter incha Allah dina jaar fa mu war a jaar.
Bu soobee Yàlla.
Doore ak partenaires yi, dinaa forcer seen loxo ñoom partenaires yi ci xalaas ñu def benn geste ci tabaski gi jëm ci ñi nga xamante ne ji dañoo mel ne man bëgg a tabaski te jekkuwuñ ko. Partenaires yi ñuy gunge ci xalaas également di leen remercier bu baax a baax ci seen taxawaay ci réew mi. Suñ ko waxee xel dafay dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal nga xamante ne ji bi ñu ñëwee ci réew mi ci la waa réew mi tàggoo ak ay problème mu lunette, ndax boo bëggee lunette bu baax, nga bëgg lunette bu garantie, bëgg lunette yu moderne mais nag ci kaw njëg yu yomb, da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Showroom bi mi ngi ci VDN bi, am nañu boutique Kër Mbay Fall, am nañu boutique Mbour, am boutique Touba, am boutique Optique Vision Plus Sénégal Saint-Louis ak ci Louga. Ay verre sur mesure, ay commande, lépp lu ngeen soxla rek, ay lunettes médicales wala lunettes yu fashion ni ko Aba di waxee, am na ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Donc bu ngeen fa demee, seen aajoy lunette, seen conseil ci wàllu lunette dina fajo. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas moo di gaamu téléphone bu doy waar bii di Mion, nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi Sénégalais amatuñu problème mu téléphone bu cher ba bu garantie, ndax Mion ay téléphone yu baax la indi, garantie, accessible, teg ci bépp revendeur téléphone boo xam ne dem nga fa, boo laajtee téléphone Mion, moo xam téléphone simple bi la wala téléphone Android bi, am na fa téléphone Mion, ñu leen koy garantie 12 mois ak service après vente bu nekk Grand Yoff, boo xam ne buñ la jaayee téléphone bi wala tablette bi, lu ci sikk rek boo demee ñoom ñoo la koy toppatool. Am na ñu dëkk Kaolack ñu may laaj fan lañ ko mën a amee. Da ngeen dem ci revendeur téléphone yi wala ngeen dem ci Xuma et Frère bi nekk Kaolack. Xuma et Frère bi nekk Kaolack mi ngi ci marché Centrale bu Kaolack ci caniveau Dégol bi, yooyu yëpp mën na faa am. Beneen partenaire boo xam ne ñi ngi ànd ak moom ci xalaas moo di waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom nag moom, bu ñuy wax social, bu ñuy wax dimbale askan wi, ci ñoom la fekk baax. Bu ñu waxee établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, xel dem ci gamme bu am solo bii di vite fait, tàggale ñu ak ay yoo, ay weñ ak ay mbóot, rawatina ci jamono nawet bi. Mais yemuñu ci, ndax dañoo indi frotté vite fait, indi crème épilatoire vite fait boo xamante ne ji boo bëggee def épilation rek jël ko.
Ci bu gaaw.
Waaw, efficace na, wóor na te garantie la. Ñu indi nag savon King, mu am anti acné ngir ñi am picc ci kanam, mais également aloe vera ngir ñi nga xamante ne ji dañu bëgg fu ñu toll seen peau di nes na si. Aloe vera savon la boo xam ne da leen koy sàmmal, savon King aloe vera. Gan gu bees ci xalaas, ñu koy dalal bu baax a baax, moo di Cash Express. Ecobank mobile bokk ci plateforme digitale yu Ecobank yi nga xam ne mooy tax client Ecobank yi mën di am accès ci service financier de base jaare ko seen téléphone. Ecobank mobile am na ci ñaari canal: application ba mën a télécharger ci Apple Store wala ci Play Store, mais également ak Express Cash nga xamante ne ji mën nga def say retrait ak sa carte bancaire ci bépp gàpp muy guichet automatique Ecobank wala ci 3000 points partenaires ex point express yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi. Te li gën a neex mooy ak Ecobank ak lii di Express Cash, jamono ji dañoo nekk ci promo tabaski. Ci naka xéwal yu baree bari la ñu indi tabaski gi, ndax bu fekkente ne da nga am code de retrait Express Cash, mën nga bokk ci ñuy gagné ay xaru tabaski wala ay enveloppe yu toll ci 50 000 francs CFA. Ecobank koy joxe. Xéwal la gu moo di tabaski gi, di leen ci di wax Sénégal yi nag ñu bàyyi xel bu baax a baax Ecobank ak Express Cash.
Voilà, ñooñu ñooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Am na solo. Ñu dem rek, xam naa ni waxtu wi li ci des dafa gaaw lool. Maa ngi gis ay message déjà ci page Facebook bi. Fan lañ jëm, paas?
Ndiaye Express. Dañuy interpeller, xaw ma ndax ministre de l'Intérieur wala ministre des Forces armées. Tenue militaire yi gars yi di sol. Xam nga daan nañ ko fi tere ay jamono. Nañ ko terewaat. Ndiaye.
Waaye doo tàggoo booy wax.
Damay tàggoo ko. Yow, barki démb. Barki démb.
Waaw.
Bàyyi Ndiaye pare.
Am na.
Bàyyi ko mu pare, Ndiaye ñëw, parce que xam naa ne Ndiaye foog mu wax ci.
Am na lu xew ma si Ndiaye. Ay gars yi sol ay treillis.
Waaw.
Yor ay torche, arrêté benn femme. Ci oto ne dañuy def benn fouille. Wàccee femme bi. Femme bi wàcc oto ñu fouillé oto bi. Heureusement mu am réflexe su wàccaale ca. Ndiaye, lii commémoration la woon.
Déedéet, bii bu dugg fii.
Commémoration la woon. Lii ak li may wax bokkul. Yaa ngi dégg.
Wàccee xeetu tontu yoo xam ne.
Li bëgg mënut a nekk, dama ci jënd ab sorte bu yàggul.
Coupé na sama appétit yëpp.
Ab sorte laa jënd ko.
mu bëgg nga may ko mbaa nga sànni
Ñu xaj ma ko.
Dégg nga, Ndiaye.
Xam nga Ndiaga Mbaye nee na yaa war a wax yaa ñu saf nag warta taxaw loo xamul.
Waa ñu arrêté benn oto, benn femme ne dañ koy fouillé. C'est la police, c'est la nangam nangam. Non Ndiaye, dañ koy wax de. Femme bi wàcc, ñu bëgg a sàcc oto bi, daw ak moom.
Tontu Mouhamed bi. La ilaha.
Li may wax ni dafa
Non mais tontu bi tamit dafa sérieux de.
Parce que loolu jéemoon nañ ko fi, mënta nekk. Tërëy piis la comme piis yëpp.
Taxawaaluwul ak moom ci biir dëkk bi. Ba pare tax dama la wax de.
Waaye nee na la de.
dëkk bi Arrêté wul oto di fouillé. Commémoration la woon ba mu ca pare, pare na ci. Mais dama ne nañ ko régulariser.
Comprendre lu bari la.
Ah, baax na. Du nit ñaa ngi fi sol ay tenue militaire, tenue police, beere di ko tiktokee, di ko feccee, c'est-à-dire dañoo xamul dan moo ciy tenue la muy tenue militaire, tenue police.
Quelque part c'est un hommage aussi hein.
Loolu mooy hommage sol sa kii di mbalax, loolu mooy
ñi koy def ñenn ñi, c'est un hommage.
Ndiaye, dañuy dem Dubaï.
Ah, moo ëpp jàmm nag.
Waaw.
Waaye Dubaï bii la du jàmm de.
Génnal ci wax.
Waaw, non mais.
Xam nga Ndiaye, ay Dubaï, ay Maroc wala ay Libye yooyu. Gars yi an envoyé xaalis ci genre comme marché noir dañ koy def quoi.
Maanaam?
Bu ñu def ci transfert d'argent yi.
Waaw.
Day am ku nekk Sénégal joxeel la somme bi nga soxla, ñu joxeel la ko fële ci Dubaï wala Libye wala Maroc.
Moom kay bari na ci réew yi muy am.
Léegi nag bii Dubaï la. Kii day jëflante kenn ku nekk foofu ci wàllum yónnente xaalis. Ñu dugalante xaalis bu toll ci 90 millions.
90 millions.
Waaw. Waa jële Dubaï war ko récupérer.
90 millions.
Waaw, mais nag du xaalisam moom kese.
Ah mais somme bee bëri.
Moom mi ngi fii, am na ñoo xam ne bokk nañ ci nekk Touba, am ñu nekk Afrique du Sud, dajale seen alal di liggéey ci liggéey boobu. Léegi nag seen benn boy bu nekk Dubaï war koo récupérer ji, am kum ko jox. Boy bi récupérer ko, fay ay téléphone am, tëgg leen wëndeel. Waaye Ndiaye, loolu neexul de. Gars yi topp boy bi ba boy bi wàcc aéroport fii Sénégal. Wàcc fekk Dubaï.
Dubaï la jógee.
Ba wàcc ci Sénégal.
Waaw, yónnee fi ñu dagal ko billet, ñoo ngi nii Njaay bi ñu leen jàppee.
La ilaha illallah.
Ak xaalis baag lépp ñu wàcc fekk 14 millions la des, ñu bàyyi ko Dubaay ci benn sëriñu tariyaax ak benn éthiopienne.
Waaye jàpp nañ leen rek ne ba mu leer.
Fii waaw, mais xaalis ba genn wàll ga ma nga Dubaay. Kañ ko bàyyee nag, kooku nee na bàyyiwuñ ko xaalis, ab éthiopienne la.
Ah, somi ful.
Ñu déglu waa ji.
Daal dafa am benn mbir bu ñu dal bu yéeme diggante fii Sénégal ak Dubaï, parce que dañuy yëngu ci wàllu transfert d'argent. Léegi am ci ay mbokk yoo xam ne dañ doon jëflante ak ñoom ci wàllu googu, maanaam ñooñu ay ndaw lañ sax yoo xam ne si ni ñaare dañ leen di yabal. Ñoom ñi ngi Dubaï, bu ñu fay amee xaalis bu ñu war a joxe, ñoom dañ leen di oo ne leen dem leen barab sangam ngeen jël fa xaalis joxal ñu ko diw wala ngeen yóbbu ko barab sangam. Léegi yàgg nañ di def ak ñoom lu mel noonu ba barki dem bu ci guddi ci ngoon am ci koo xam ne ci kenn ci suñu boy yi ñu daan defal lu mel noonu, yónnee nañ ko xaalis ne ko jëlal xaalis bi nga joxal ñu ko diw. Ñu toog ay ñaari waxtu di ko woo di ko laaj ba xam jël na ko wala jël ko. Biñ ko jotee mu ne moom jëlagul xaalis bi, dafa xawoon jàpp waaye mi ngi dem jëli ko. Ñu ne ko demal balaa moo guddi parce que kiñ ko war a jox mi ngi taxaw. Ñu toogaat ab diir oo ko laaj ko ndax dem jël nga ko wala jëloo ko, mu ne dafa génnoon waaye mi ngi ci yoon, bu demee bu yeggee dem jëli ko. Ci noonu ñu koy woo ñu koy woo ba finalement jotatuñ ko téléphone, téléphone am fay. Ndekete boobu jël na xaalis bi ba ànd ak benn xaritam ba ñu fay seen ay téléphone nekk ci yeneen. Ci noonu ñuy woote di woote ba minuit ci guddi jot, jotuñu kenn. Ci boori fajar gi suñu xel ñaaw, ñu ne kon xam naa ñoom moom ñi ngi ci yeneen, parce que fi ñu xam fépp jaar nañ fa, waaye ku ñu wax itam doo xam, du am ci ñoom benn xibaar. Ci lañ ñu ne kon nañu xalaat ñoom nu ñu war a def, ndax ñaar lañ, kenn ki moom amul ay kayit te xaalis bi foofu tam ñoom mënuñu ko jariñoo, maanaam mënuñu ko wecc ko, xaalis bari na trop, mënuñu ko wecc ko foofu. Xaalis bi xaalisu Dubaay la, te xaalis Dubaay pour nga wecc ko rek li muy laaj lu yomb, ñoom mënuñu ko woon ca instant boobu. Léegi leen rek lañ man jéem a sànq xaalis bi, fexe jël xol ñëw Sénégal. Ñu ne kon nañ def déclaration ci police aéroport ba xam. Ci noonu lañ defee déclaration bi ci aéroport, ñu xamal ne ñu ne bu fekkente ne nii vol yi jógee Dubaay la ay 4 heures demi lay agsi fii ci ngoon, bu fekkee ñu ngi ci buñ ñëwee danañ leen téye. Ci noonu ñuy def ay gëstoo ko jokko yëpp ba boori ngoon ay 6 heures, 6 heures moins ci la vol yi agsi, parce que foofu am na vol yu fa jóge Émirat arabe bi dafay jóge, Éthiopie Airlines bi dafay jóge, Éthiopie bi lañ jël. Bi ñu jëlee Éthiopie bi daal di wàcc nañ aéroport ba wecce ko seen xaalis. Fekk na avant ñuy quitté Dubaï ci même guddi gi ñu leen di woo jotuñu leen. Ci xaalis bi ñi ngi ak xaalis bi jot nañ ci yónnee fii Sénégal pour ñu daggal leen fi billet, maanaam billet d'avion bi leen indi fii lañ ko daggaloo Sénégal. Dañoo yónnee xaalis ay 1 million 800 lañ yónnee dagg ci ñaari billet. Léegi ñu yónnee, ñu envoyé leen billet yi, ñu jël avion bi. Bi ñuy ñëw itam am na lu ñu jot a yor ci xaalis, argent de poche bëriwut, waaye lu ëpp ci xaalis bi dañ ko faa bàyyoon parce que xaalis mënuñu koo génne. Léegi bi ñu ñëwee itam jot nañu génn aéroport bi ba wecc ko li woon ci seen poche leen li dollar la. Fekk na itam am na suñu ay boy yu taxawoon ci bunt bi di leen bàyyi xel, xool ba xam danañ ñëw ci vol yi wala déet. Yàlla dogal boy bi taxawoon ci bunt bi itam taxutoon sax mu xàmmee leen, waaye dañ ko joxoon ay mandarga rek. Bi ñuy xool di xool di xool ba kenn ci ñoom agsi, mu ne ko c'est diw, mu ne ko non, daal di koy sànni. Fekk ne moom la effectivement, waaye daf ko ne non. Muy jël téléphone am ku mu oo ki mu doon liggéeyal fële ca Dubaay, ne ko diw dama gis fii ko xam ne xaw naa ko soupçonné de, yan mandarga nga mën a am ci moom yoo xam ne si ni danaa ko mën a gën a kii. Mu jox ko mandarga yi mu am ci moom yëpp, mu daal di koy xoolaat, daal di fekk ne boobu déplacé guñ, ñu ngi jël ay taxi ak yooyu, mu photo taxi biñ dugg, jël numéro taxi bi, dugg ci biir aéroport bi, jox ko policier.
Pareegul de.
Ñëpp koy xam nañ ko léegi kay damaa bëgg.
Waaw.
Fi ne moom Sénégal gi yëpp a ngi déglu. Comme annonce boo bëgg a jàllale. Fii rek la ñëpp yi déglu.
Waaw, suite bi.
Sénégal gi yëpp a ngi déglu.
Ah, fàttali ni Ecobank ngi fi rek.
La banque panafricaine. Wàcc nañ aéroport. Fi wàcc nañ aéroport. Ba jël taxi. Course poursuite.
Ñoo takk déedéet wala ñoom ak ki leen topp.
Am na policier bu ñu woo. Jël na taxi topp na leen. Dem nañ ba ca yoon ba di dàqante, yeneen policier yam ci topp ca dàqante ba.
90 millions mënuñu ko lekkee noonu.
Dafa bari de.
Non, c'est comme bi ma déggee ñu naan kër Farba Ngom dañ faa sàcc 900 xaw ma 890 millions.
C'est énorme.
Loolu fu nu ko di jàng-jàngee di ko yóbbu. Fay c'est-à-dire ñoo xamante ne ji dañu ko gëmloo sax. Waaye yaakaar ne yab ñu la.
Ah Ndiaye, lu naa war a doy.
Waaye 900 et quelques millions nu ko nit fu mu koy jaar day gàddu valise bi di dem.
daanaka Milliard.
Waaw, en tout cas man li ma li daal gëm naa ko mooy ne Ndiaye. Man moom du ma ko tegg tant que du Farba Ngom moo ko weddil boppam.
Waaw non, loolu sax ñoom neen la du suñu xaalis, seen xaalis.
Ndiaye, yow mi ko gis loolu boo ko jaloon fii ci table bi day Ah, mosoo gis milliard.
Fu ma mos a gisee 90?
Man gis naa ko.
Damay laajte rek.
Man gis naa ko.
Nu mu tëddi benn yoon laa ko mos a gis te ki ma gis mu def ko ci walis la ko def.
Mooy Macky Faye.
Mooy bi Macky Faye di ziar. Léegi imagine loolu.
Fu ko nit di jaaralee di ko sàccee ci kër, di romb waa kër ga, di ko def ci oto di am na loo xamante ne ji.
di
Njaay, damaa ne bu ñu ko doon denc ci kër, dañ ko denc foo xam te ne waa kër ga duñ ko gis. Waa ji mun na am ay complice, ñu yenn ku nekk benn wëlis dem ak moom. Wëlis bu nekk 250 millions.
Ma ne waa ji la wax ne 60 000 lañ ko doon fay.
Waaw.
Bu ca yemoon.
Waaw.
Lu gàddu ñeenti walis yi.
Dinaa wax ñaari
quand même dañuy wax li xew, mënuñu ko ñu wax ñu leneen. Mais xaalis du toll ni 800 et quelques millions, nit gàddu ko ci jang ci jangte, fu mu koy jaarale?
Na ko Farba Ngom leeral boobu la ñu ngi wax, moom tam mu ngi ne parti de.
Fu ñu jëm feneen.
Nañ rawaa ñëw.
Ay ca.
Policier bi daal di génn ànd ak ñoom ci seen oto, ñu topp taxi bi. Biñ ko toppee, topp ko ba boori jam ñaajo, policier bi daal ne taximan bi droitel. Taximan bi droité. Bi muy droité, xam naa ñoom tam seen xel ñaaw, ñu ubbi porte yi bëgg a daw. Bi ñu daw, ñu wàcc topp leen, ñuy daw, ñu boor dugg noonu ci boor stade bi, stade Ablaye Wade bi. Far Yàlla def ñu fekk fa ay ñu doon entraînement foofu, ñu doon sport, fekk ay policier lañ ñoom itam, ñoom ñu topp leen. Yàlla def itam am beneen oto bu fan bu jaaroon bor yooyu, boo xam ne moom itam ay gendarme ñoo ci nekk. Ñoom ñëpp ñu wàcc topp leen, teg leen fetal, ne leen bu ngeen taxawul ñu wàcc leen. Ñu daal di taxaw, ñu téye leen. Effectivement bi ñu leen téye, fekk nañ ci ñoom xaalis bi, fekk na itam ñu am seen renseignement, kii mandarga yi ñu leen joxoon yëpp, ñu fekk ko ci ñoom. Ñu daal di leen laaj, ñu ne effectivement ñoom lañ. Ñu ne leen ana xaalis bi? Ñu ne xaalis bi ñu ngi ko bàyyi Dubaï. Li ñu yor ci seen saak noonu rek la ñu ëndaale. Ñu daal di leen yóbbu ci poste bi nekk foofu aéroport. Léegi bi ñu leen yóbboo nag, enquête leen, ci lañ ne xaalis bi ñu ngi ko bàyyi barab sàngam ci kenn kër, ci benn nekk. Daal ne bu ñu wooyee diw dana leen ko jox. Fekk ne itam diw boobu ñuy wax, kenn ngi ci koo xam ne ab sëriñ tariyaax la, ki ci des itam benn jigéen la boo xam ne si ni du sax sénégalaise, kooku ab éthiopien la. Kenn ki moo yor leen li, kenn ki moo yor leen li, parce que xaalis ba fa xawoon takku mat na 90 millions CFA. Waaye nag alhamdulilah, ndax li ci ëpp moom daal dinañ koy jot, ndax dañu woote foofa jot ki nga xam ne moom la yoroon, moom la ko dénkoon. Xam naa ku ko doon ñaanal la, moo ko garanti leen yoon wi, xëy na yu demee noonu, moo leen jox lenn li. Lenn li ci des nag moom moo ci desagun ba fi mu ne nii nga xam ne jotaguñ ci, mooy li ndaw sa yor. Loolu moom ma ngaa moom, parce que ndaw si bi mu xamee ne xam naa yëf yi itam cool na, daf caa tëdd, daf ca bëgg a tëdd, dafa ne moom daf ko weddi, daf ne joxuñu ko dara. Waaye pap bi kenn ki nga xam ne si ni moom lañ sëriñ tariyaax bi nga xam ne moom moo yoroon leen li, nee na loolu moom fekk na biñ ko koy jox te moom mën na ko témoin. Waaw, ñu ngi koy toppandeegu daal. Li nag dañ koy wax rek pour xam ne ay saay-saay lañ dajal, te saay-saay nag dafa am lu ñu ci suñ borom sant ne saa bu ngeen dajee ak ñoom wala saa bu ngeen leen yëgee, na ngeen leen weer, na ngeen leen siiwal, ndax dañ leen a wóolu ñu bëgg a doxee na neen. Te wóor na ma ne itam lii bari na ñoo xam ne si ni yàqule nañ ci lu ëpp li ñuy wax foofu. Réew mi daal, nit ñi moom xaalis nuñ ci mën a jote rek baax na. Waaye nag alhamdulilah, ndax ñi nga xam ne si ni ñooy police itam def nañ ci yitte, donte xëy na des na, waaye nag ñu ngi jàppandeeguñ ci liñ mën a amandeeguñ. Ñoom nag yóbbooguñ leen ci kanamu yoon, yóbbooguñ leen fenn, ñi ngi ñuy téye pour jéem a, ndax xaalis bi itam il faut ñu récupérer ko. Xaalis bi ni mu demee mooy kenn moomu ko, kii da ciy am, nga am ci, kee am ci, kee am ci, kee am ci, noonu lay demee. Su ko defee nag il faut que ñu li jéem a lijjanti ba lépp daje, ñu door a xool booy ba xam ni ñuy def ak ñoom. Mais pour l'instant ñi ngi ñu téye fenn, jéem a xool ni ñuy def bañ wax ak ñoom bañ génne xaalis li nga xam ne moom la ñuy jënde billet yi sax. Loolu yëpp dañ koy jéem a récupérer, buñ paree door a xool ni ñu def. Ñun ñëpp bokkuñu fu nekk fi nekk nii. Ñii ñi ngi Touba, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Afrique du Sud, ñii ñi ngi Dubaï, ñi seq business boobu. Waaye gars yi nga xam ne ñoo wàcc Dakar démb, 14 millions lañ jot ci ñoom, 14 millions. Waaye xaalis bi nag fi mu nekk nii des na 13 millions yu manqué tuuti. 13 millions yooyu itam, 7 millions yu moo des fële Dubaï ci ndaw si. Ndaw si nag moom weddi na ba tëdd ci naaju rek. Fi mu ne ñu ngay dem di xooli ji vidéo surveillance ak yooyu pour mën a ut ay preuve fi ñu ko mën a kii, parce que dafa weddi ne moom lañ ko jox. Léegi 7 millions yooyu daal ak 1 million 800 yi nga xam ne moom la booy jënde billet, li des lépp daal ci gàttal 13 millions lay doon. Waaye booy moom jot nañoo wàccaale fi 14 millions.
Dégg nga ko, Ndiaye?
Bu baax.
Arrêté nañ leen nag. Léegi am na nag benn sew-sew boo xam mi ngi ci biir, mais duñ ko génneewagum, boo xam ne xew na ca bi mbir mi amee noonu noonu.
Ci jàpp bi.
Ci jàpp beeg dàqante beeg entre policiers yeeg civil yeeg yooyu noonu. Am na lu ca xew. Mais comme dañoo ne ci enquête aussi, dañuy bàyyi ba ñu pare.
D'accord.
Mais jàpp nañ leen daal.
Jàpp nañ leen, waaw, mooy comme mooy vidéo yi ma la wax léegi, ñaar lañu.
D'accord. Damay dégg benn affaire bu xew Média, mooy Maroc.
Waaw.
Ay immigré africain yu ñu jàpp foofu, ñu bari ci ñoom faatu. Am ñoo xam ne dañ leen doon toroxal. Mais aux dernières nouvelles, sénégalais bokku ci.
Amu ci benn sax, mën nga yëguma ko.
Bu fekkente ne sukkandiku nañ ci info yi nga xam ne consul bu Maroc bi wax na ko démb, Chérif Dia bu TFM. Benn sénégalais bokku ci, baa bokkagu ci bokk.
Même information yi jàll ay TV5 yëpp.
Waaw.
Benn sénégalais bokku ci.
Léegi nag nañu dalal suñu xel pour le moment, donte metti na ndax Afrique village la. Lu dal congolais bi dal na sénégalais bi, lu dal béninois bi dal na sénégalais bi. Mais xam ne suñu doom bokku ci dana gën a féexal xol yi.
Pendant ce temps nag, ñu ngi ñuy wax ay 14 pays africains yoo xamante ne ji ñoom dañ doon bëgg dem Barça. Seen gaal def accident, ñu faatu. Nationalité it xamaguñu ko. Foofu noonu, mais it lu metti la.
Metti la kay.
Naka comme juróomi élèves yi Lac Rose. Loolu it metti na.
Bakkan dafa fort.
Donc dañu ñaan Yàlla daal mu ñuy musal ci yu mel noonu.
Amiin.
Mais ñu bàyyi intox bi, bàyyi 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 bàyyi, moytu réseaux sociaux.
Fake news yi.
Nañu moytu réseaux sociaux.
Te Ndiaye, daf ci am ñoo xam te ne ay soi-disant xaw ma journaliste, xaw ma animateur, dañoo yor jikko boo xam te ne baaxul, rafetul. C'est-à-dire intox mën nga ko def, mais pas jëmale ko ci sa réew.
Léegi nag, léegi waaw, vas-y.
Gis nga li xewoon ci affaire Dubaï ba ñu naan ay Dubaï porta xam nag lan. Benn influenceur ivoirien moo bind ci page am naan 43 sénégalais, 43 gambien, 43 naman. Ñoom ñu jël loolu def ko information, toog ci ay télé di ko wax, fekk du dëgg.
Léegi nag man sama wax na leer, bu ko kenn soppi. Neew ma amul sénégalais, mais dama ne aux dernières nouvelles.
Amu xamaguñ ci.
Dégguñu ci Sénégal.
Dëgg la, waaw.
Waaw, allo présidence.
Ñu dem ci, waaw.
De la
Ba lëgg ak jàmm.
Allô, président de la République, président du Corona, Colobane, Alexandre Gorisa, Victor Hugo, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, mooy demeure historique de la quartier de Plateau, capitale sera construit en 1902. Oui, sama dëkk wax na yàgg la la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fa ñawaatu ñu xaar moom kii woote ba jot président ko kaloor fa lew. Salaamaaleykum.
Oui, ça va sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla baax a baax. Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Waaw, maa ngi tudd Amadou Diop.
Amadou Diop.
Di tailleur quoi.
Amadou Diop tailleur.
Fii ci Dakar, oui.
Ah, ci Dakar.
Oui.
Fan ci Dakar?
Parcelle.
Parcelle. Amadou Diop, lan moo waraloon sa woote ci biir palais bi ci waxtaan?
Waaw, man dafa am loo xam ne dama ko yàgg seetlu. Parce que depuis presque 20 ans maa ngi ñëw. Mais dama seetlu ni que daal suñu clients yi, ku tardel seen ñaw ñu lay bëgg a rey. Te dañuy ñawlu ba noppi. Tabaski gi jege. Ñu bàyyee la ñaw yi. Duñu ko jël si. Duñ la jox sa xaalis.
Ëpp naa xalaat loolu.
Waaw, loolu nag dafa jara dénoncer. Parce que kun fi tardel sa ñaw nga ni tailleur ba lii, tailleur ba laa. Te waaw, léegi tailleur bi ngay wax loolu ba pare jox ko say ñaw. Mu ñaw ko ba mu àgg te jël si woo ñaw ba. Mais kooku tooñoo ko.
Du yoon, du yoon, du yoon. Est-ce que du problème, est-ce que du dëkk bee xaw a doy waar rek moo tax ñu?
Waaw, mais dëkk bi lu mu doy waar doy waar, mais yow mi jënd sa tissu, indi ko ci tailleur kay ñawlu ba pare.
Ah déet, mën nañ laa jëndal de wala nga leb.
Waaw, mais lu ci mënti doon kay, bu la leere ne yow da nga laa jëndal wala nga leb, mënoo fay ñaw kay, doo téye sa tissu nga denc ko. Ah waaw, mais jël sa tissu jox tailleur bi, tailleur bi war a dund, war a jënd xar wala war a toppatoo njabootam, nga bàyyi koog ñaw yi comme ça mu toog ak moom noonu, kenn xamut fu mu jëm ak ñaw yi.
Ah, est-ce que du ngeen jaay ñaw yi yéen fajee seen soxla?
Foofu la ñuy mujj de, ndax toogaay yi dafa métti.
Ah, day na waar.
Waaw, mënuñoo toog.
Te tailleur moom toujours tubaarkàlla toogaay bi événement rek.
Ah, dafa métti.
Yee, tailleur ak chauffeur kër ti dégg naa yéen hémorroïde da leen a yeb.
Ah, mi ngi noonu, boo xoolee genn wàllu chauffeur sépp ak tailleur yëpp hémorroïde ni.
Ak chauffeur taxi.
Waaw.
Ah, doy na waar.
Waaw, léegi nag loolu nag nga koy daj ci métier ba pare ñu lay ñawloo, ah, téye seen xaalis bàyyi la ak ñaw yi ngay jang-jang ak moom, te ñaw bu ci réer mën nañoo ñëw sax porter la plainte.
Ah waaw.
Ah, te loolu c'est pas normal.
Wala nga dagg ci tissu bi.
Waaw, ren nag. Ren nag dañuy lancer appel ci client yépp. Seen ñaw yi buñ bàyyi ba tabaski gi passé ñu ñëw naan amoon naa fi ñaw ak amoon naa fi nangam.
Ah, te yéen da ngeen a war a jóge Dakar pour dem julli ci dëkk ba.
Waaw kay.
Kon maanaam bu ñu nee gannaaw suba la tabaski.
Waaw.
Ñëpp war nañoo mën a jël si seen i ñaw.
Kon nag mi ngi noonu.
Ah.
Nañ jël si seen ñaw yi, ndax ñun dañuy tabaski duñ fi téye benn ñawu jàmbur.
Ah, kon
Ku fi wàcc sa ñaw, danañ ko jël jaay ko faje suñuy soxla.
Ah, kon baax na.
Waaw, loolu moom wax naa ko moom, pare naa ci.
Kon baax na ay.
Waaw, Wax ko président, na nga ko wax président.
votre correspondant. Ko dégg.
Waaw, wax ko président, waaw.
Pour le moment, veuillez appeler.
Waaw.
Ay, coupé naa la.
Ñoo soof waay.